Nit ku nekk Yàlla da koy jox 7 mètre butit, loolu la ñuy wax intestin grêle. Ñu jaarale ko ci 4 waxtu, mu doorey soobu ji ca deret ja. Allahu akbar.
Seet seet.
Bu duggee nag ci deret ja, foofu lay tuddee nutriment. Léegi nag ñu jël ci defar ci 639 muscles, yàpp yaramu doomu aadama, jël ci defal ko 206 os. Nit ki, xam nga ay vaisseau sanguin am ñaata la matal?
Ñaata la?
100 000 kilomètres de canalisation, lu wër àdduna ñaari yoon ak genn wàll. Xam nga lu ciy nekk?
Lu ci ne?
Af toq la, 5 litre deret yu manqué.
Seet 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 seet.
Xam nga 5 litre deret yooyu lu muy jariñ? Mooy yóbbu oxygène bi pour nit ki am 21 % 24 heures bi, mooy yóbbu nutriments yi, mooy yóbbu sels minéraux yi, mooy yóbbu anticorps yi, mooy yóbbu cellules souches yi, mooy yóbbu les globules blancs.
Seet seet.
Ñu jël ci, xam nga lu la ciy jëkk defaral? Loolu ñuy wax yokk ak a neex boo ceree, xam nga boo tojee yax bu dijj boobu.
Ah, yokk bi.
Yokk boobu si la ñuy defaral nit ki nag deret ji muy dunde nii, pour ñu mën si defar environ 5 litres de sang. Ñu defal ko ci nag ay globules rouges pour mu mën a oxygéner yaramam 120 jours. Ñu defal ko ci ay plaquettes sanguines pour mu mën nag bu dagg-dagg amee ci vaisseau yeeg yaram bi, mu mën ko suuder. Si lañ koy defaral nag, Yàlla mooy tab, près de 100 milliards ci ay globules blancs. Te bis bu nee lan la koy defal de, comme ñu defal la ko samedi. Non, samedi jàll na, dimanche dañ lay defaraat.
Seet seet seet.
Lundi dañ lay defaraat. Xam nga ñooñu luy seen rôle fi yaram nit?
Lan mooy seen rôle?
Défendre organisme bi. Ñoom la ñuy wax les soldats, ñoom ñooy les globules blancs. Dañuy taxawee cellule T. Cellule T mooy chef d'orchestre yi, ñoom ñooy jiite, ñooy dem fu virus nekk, ñoo koy rey lekk. Duñ la rey bàyyi la fa de, dañ lay rey lekk la. Fu ñu fekk cellule bu cancer, dañuy détruire cellule bi, lekk cellule boobu. Fuy feebar nekk ci biir yaramu nit ki, ñoom bu ñu ñëwee dañ koy écraser. Xoolal lu ca gën a neex Yàlla defal ko nit. Bu ñu defee liggéey bi ba pare, gaañu gaañu yooyu nekk foofu ak xoosu xoosu yooyu nekk foofu ak cër yi nga xam ne dee nanu, Yàlla indi lu ñuy wax cellule souche. Cellule bu yàqu mu renouveler waat ko, mu beesaat tàq ci Yàlla mooy tab.
Seet seet seet.
Cellule bu gaañu mu faj ko ba mu wér. Cellule bu dee mu indi beneen bees sàq monté ko fa. Loolu Yàlla moo ko defal ay jaamam. Léegi nag pour ñoom globule blanc yooyu ñu mën a def seen rôle, du ñu nangu corps étranger. Xam nga luy corps étranger?
Lan mooy corps étranger?
Comme lu jóge ci feneen ñëw pour am rôle bu mu jouer ci yaram doomu aadama, loolu sànni ci pas. Xam nga tey da ngay gis nit ñu ni dafa am hypertension artérielle. Tey boo demee si suñu mbokk moderne yi, ñoom dañ leen di jox garab à vie. Xam nga garab gi leen di jox lan la?
Lan la?
Dangaru jaan.
Dangaru jaan.
Xam nga lu tax ñu leen di dox dangaru jaan boobu?
Déedéet, xaw ma ko de.
Pour mu mën a dilater seen ay vaisseaux sanguins, pour yaramu nit ki du mën a produire ay caillots sanguins.
Seet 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 seet.
Mais kon faju la.
Wér na de. Serigne Malick Fall la ñu jàkkaarloo, xam ngeen ko ah.
Kon xam nga tey, xam nga luy indi hypertension Aywa, na dem, na dem.
Waaw, dama bëggoon joxe seen numéro. Serigne Malick Fall la ñu jàkkaarloo seen rajo Univers FM, Matar Baye Fall ci question yi mu doon jàppandal gu am solo. Waxtu wi la samedi gu jot à partir de 21 h jàpp 22 h. Ba tax na loolu sababu waxtaan bi, ngir dañuy waxtaane tey lan mooy fekk ngir képp ku ci tawat wala nga am ku tawat, da ngay daal di woote Serigne Malick Fall ci numéro moo di 77 766 42 38, 77 766 42 38, ngir itam mboolem tawat bu mu ci munti doon, fexeel nga jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi diñ ci am gindeeku. Sëñ Malick, nga nekk fa am solo, nga ne itam ñoom nanguwuñu étranger.
Déedéet, corps étranger jëmm ji da koy dàq. Da koy dàq. Kon loolu yaramu nit ki. Yaramu nit ki du ko nangu.
Waaw waaw.
Comprendre?
Dëgg la.
Kon léegi nit ki léegi kon pour mu faju, si lan la war a mën a basé wu pour am santé?
Loolay problème bi nag.
Non, du problème. Su fekkee si fa Yàlla la.
Oh.
Xaw ma nag ci xalaatu nit, parce que bu dee docteur bi day dem mu xalaat ni.
Su jëlee tëflitu lézard, xam nga lézard?
Lézard mooy lan?
Mooy bët bëtër si ndax yi.
Waaw.
Tëflitam moom la ñuy faje ñi am diabète de type 2. Mos nga gis ko wér ci diabète de type 2? Doo ko gis.
Déedéet.
Tey ñi am diabète de type 1, xam nga lu leen di faje?
Lan lañ leen faje?
Insuline mbaam lan leen di jox wala insuline nag. Waaw, parce que xam nga luy problème mu ki diabète tey, dafa am lu ñuy wax pancréas.
Pancréas, waaw.
Mooy gàddaam. Diabète toujours mi ngi dal ci appareil digestif. Pancréas boobu dafa am ay lu ñuy wax ay îlot. Îlot yooyu ñoom ñoo war a liggéey ñaari hormone, insuline ak glucagon.
Waaw, glucagon.
Ñoom ñoo yor métabolisme suukar bi, comprendre nga? Parce que su nit commencé lekk rek, da ngay gis yaram bi di produire glucose. Parce que dañ koy jëlee ci glucide, transformé ko pour mu nekk glucose. Su nekkee glucose, dañ koy indi dans le sang, mais pour mu génn sang boobu, foog yow nit ki nga am insuline. Te insuline boobu day ànd ak li ñuy wax acide lactique pour ñu mën jàpp nag glucose bi. Yóbbu ko ci 639 muscles yi. Yóbbu ko ci tissu adipeux yi. Yóbbu ko ci foie bi. Pour ñu mën a liggéey énergie. Nekk café gi nag ay suukar.
Saf na saf.
Voilà, xam nga, comprendre nga.
Waaw.
Voilà, xam nga.
Saf na saf.
Ah voilà, ñu dem. Xam nga, voilà, léegi si biir loolu, yow nit ki, da ngay bàyyi xel ni insuline boobu moom mooy ñëw di jël suukar bi. Mi ngi mel na port autonome de Dakar bi bu ba bateau yi chargé fer, ciment, lu nekk taxaw, gisuñu docker bu ko débarqué. Bu subaa fu bateau duggee port, fu muy jaar?
Waaw, loolu tamit problème.
Non, du am fu mu jaar. Ah, jaajëf góor Yàlla, jërëjëf waay.
Tarkal la, Serigne Malick Fall. Tarkal.
Man nag bu tàngee dama koy xaw moytu. Bu duggee laa koy. Waaw, mais dara, xéewal la rek.
Tarkal la kafe, xam nga ne tarkal.
Waaw.
Tarkal la.
Waaw, macha Allah la.
Alhamdulilah.
Waaw, moom day xaar.
Waaw, tarkal.
Moom foog mu xaar.
Waaw, léegi mu ndugg.
Neexul dara. Non, bàyyi ko mu xaar rek. Man xam naa fa ma ko soxla.
Waaw kay.
Waaw, bon, léegi. Glucose boobu, su fekkee ni insuline bi ñëwul pour jàpp ko, jénne ko deret ji. Beneen jéye mooy am.
Dëgg la.
Xam nga ban jéyaay am?
Ban jéye?
Mooy léegi muscle yooyu nga xam ne 639 lañu. Ak tissu adipeux yi, muy graisse yi nekk ci yaram nit ki ak foie bi. Léegi organisme doomu aadama bi da leen di forcer pour ñu produire énergie. Xam nga lu ñuy produire? Graisse yi nekk foofu la ñuy def énergie. Tuur ko ci deret ji nag, deret ja yàqu na foofu, lépp yàqu.
Loolu ay gàllankoor lay mujjee doon.
Nit ñi dañ leen war faj mataar, mais si kaw ñoom ñu nangu dellu ci seen borom. Mais tant que yaa ngi fajoo garab bi mooy faj feebar bi, kenn du wér.
Sëñ Malick.
Maa la ko wax.
Sëñ Malick nag, loolu na problème bu rëy la.
De xam nga lu tax man Yàlla laay wax.
D'accord naa loolu.
Xam nga dafa am loo xam ni. Dafa am loo xam ni. Maa ngi yow dañ fi leeral tuuti rek.
D'accord naa bu baax, man dama ci am question.
Waaw, damay ñëw ba pare sa question.
Waaw, ay ca.
Mën na ne.
Mën na nekk.
Wax léegi dafa am loo xam ni. C'est temporel. Am loo xam ni c'est spirituel. Man je ne parle pas si côté temporel. Parce que nit xalaat na jël xobu garab ni mën na ci faj. Nit xalaat na jël xàncu garab ni mën na ci faj. Nit xalaat na jël reenu garab ni mën na ci faj. Mais loolu ça engage que lui. Tey nit mi ngi jël resu requin ni da ciy faj infection. Docteur yi moom la ñuy def. Di dañuy jël ci gëléem. Jël sawu gëléem. Tey mala yi da ngay dem ci gaynde dañ fiy jël. Dañuy jël ay cabinet ganaar. Man waxuma loolu, man xam lu may wax. Boroom kun fa yàkkun nga xam ni coobareem rek mu
Faj booboo gën a wóor.
Ku ko ñam xam nga.
Mooy dëgg, ku ko bëgg a ñam si faaxi min kulli daa mooy tegtal gi Serigne Malick Fall mooy ki koy joxe. Fexeel nga jokkoo ak moom ci numéro yii ma lay bëgg a jox, ngir itam boo ca wooyee di nga ko mën a jot. Moo di 77 766 42 38, 77 766 42 38 muy numéro Serigne Malick Fall. Fexeel nga jokkoo ak moom. Si faaxi min kulli daa mooy tegtalu li nga xamante ne boo yegsee ca moom noonee itam la lay àndee ak yow, daal di la koy mën a jox ngir nga daal ci mën a fajoo. Mu doon tegtalu Yàlla suñu borom. Mais Serigne Malick, dangaa dugg ci pancréas te mu doon loo xamante ne sax mën nañoo wax ni waxtaan boo gis bu nekk boobay doon problème bi.
Ñii nee neen kenn mënu kaa faj ci àdduna. Wax nga ko léegi.
Déet, waxuma ko de.
Mais am na ñu ko wax kon.
Ñi ko wax ñëpp waxuñu dëgg.
Ah.
Barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla rek a wax dëgg, te Yàlla mu ni uwa shifaahi min kulli daa. Waxuma ku gëmul Yàlla, ku gëm Yàlla laay wax.
Comme pancréas mën naa wér.
Soo indee 10 yu am jabet. Bun ma fay na nga téye xaalis bi yow.
Xekk saa, waaw, loolu la leer.
Ku ci wérul, jëlal sa xaalis, bul ma jox xaalis bi, na la ko jox yow.
Xekk saa.
Wallahi bu la ko joxee mu xam ne nit du faj, Yàlla mooy faj.
Dëgg la.
Dafa am lu ñuy wax les globules blancs, c'est les défenseurs de l'organisme. Loolu ñoo ngi leen di liggéeyal ci moelle osseuse bi. Ñoom ay maanaam ñooy défendre yaramu nit ki, mais ci système bii lañ koy défendre, mooy que ni bu virus duggee ci yaram bi, ñoom dañuy dem jàpp virus bi lekk ka. Bu bactérie duggee ci yaram bi, dañuy dem ñu jàpp bactérie bi ñu lekk ka. Te virus ak bactérie bokkuñu.
Set tet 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 tet.
Virus bëtu doomu aadama kese du ci teg.
Moom
bët kese, bët nii. Du gis virus. Virus sans mu am cellule hôte du développé. Amul benn virus nag, moo xam VIH sida la, moo xam hépatite la, virus boo mën a indi, moo xam grippe la, amul benn virus buy développé ci biir yaramu nit ki tant que amul cellule hôte. Su jàppee cellule boobu nag, fa lay indee nag ay jafe-jafe ci biir cellule bi. Bu paree ci moom nag, lay continuer processus am, jàpp beneen cellule di ko lor. Noonu lay teglee cellule yi di leen lor. Kon kooku jotewul ak dara ak bactérie. Bactérie soxlawul loolu pour développer. Xam nga bactérie lu mu soxla?
Lan la soxla?
Na ni salaamaaleykum ci biir deret ji. Commencé na nag dugg ci paroi cellule bi, diviser ko en deux, couper ko, commencé nag di multiplier wu par deux, par six, par huit, 16, 30, et cetera, ba ay milliards.
Set tet tet. Moom ni muy màggee daa
Mooy jàpp nit ñu ngi wax le tréponème pâle de la syphilis, muy maladie boo xam ni mi ngi ñu ngi ko découvrir en 1905. Nga xam ni day jàpp nit ba daggat xefi bët yi, day jàpp nit ba bët yi day chocolat, day jàpp nit nopp yi di bourdonner, di riir, di xasan, day jàpp nit ba wat ka di ko dofloo, day jàpp nit ba bakkan bi day am yaaf. Dooy dégg nit ñi naan dama am yaaf.
Waaw, dama koy faral dégg.
Day lekk ba lekk yax ba. Day jàpp nit ba lekk siiñ yi, dagat bëñ yi.
Kon kay loolu baaxul.
Day jàpp nit ba gorge bi, xoor bi nii day xëx xëxi. Day jàpp nit ba estomac bi day am ulcère, am góom. Dootu lekk kaani, dootu lekk poobar, dootu lekk vinaigre, extant yu bëri da koy daw, ataaya ak yëpp dootu ko lekk. Noonu la koy jàppee. Biir bi nag di ballonné, mu toog ci douche day ngelawar rek te du génne dara. Day jàpp wàq yi di ko xasan ba wàq yi di dagg.
Mooy diggante tànk yi.
Waaw, day jàpp wey diggante baaraam yi, wey da koy détruire ba wey day marron. Day détruire yaramu doomu aadama. Moom tréponème pâle de la syphilis, c'est découvert en 1905.
1905.
1905, tu vois. Donc kon loolu bactérie moo koy def nit. Te attention, infection yi dañu garaaw, parce que lu tax infection bactérienne laa la wax. Demal say infection virale, nga xam ni nit ki resam, res gi kilo la ak liibar. Da koy détruire ban naan inflammation. Xam nga luy inflammation?
Mooy lan?
Lu neewi ndax ay gaañu gaañu, ndax globule blanc yi bi ñu ñëwee di attaquer agent pathogène yi, dégâts yan fa def, loolu day nekk inflammation. Day dem ba cellules yi day dur. Kon léegi res gi nekkoon kilo ak liibar, mataar seenu ko 2 kilo.
Set tet.
Dootul xaj ci cage thoracique bi. Nit kooku day am ay jafe-jafe.